Gars yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Xam naa ne vite fait rek lay nekk, du yàgg, vite fait rek. Gars yi, ñu ngi leen di nuyu ci suba gi, ñu ngi leen di nuyu patriotes yi, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay yi ñëpp, di leen bëgg, di leen jaajëfal. Xam naa ne live bu gàtt la, xam du yàgg, du question jot moo amul sax, mais dari daal suñu réew, bon, mooy loolu quoi. Xam nga dañu bëgg a ñëw rek ci juge Maham Diallo, di ko wax ne jaratu ko quoi. Waaw, maa xam jaratu ko quoi, dégg. Waaw, mën ngaa toog, amul benn problème, parce que peuple bi defal nañ seen bopp justice. Te nag c'est dommage, ah, c'est dommage pour le Sénégal, xam nga, c'est dommage pour suñu justice su réew. Xam nga lii rek moo tax ñun ñu ne leen ñun gëmuñu justice su Sénégal. Xam nga lii daf koy confirmer. Nga am tous les éléments, yow waroon a gaaw génn njëkkante ak nit ñi, xam nga, wan li nekk ci dossier bi, xam nga, àtte ko mu jeex, xam nga, def non-lieu mu jeex. Nga toog ba population bi lijjantil seen bopp dossier bi, xam nga, am nga certificat médical, xam nga, am nga témoin, am nga lépp. Yow Maham Diallo, nga toog ba ñun, ah, ñun population bi, xam nga, nga toog bañ koy déggee ci mbedd mi. Xam nga li mooy wan ne Sénégal c'est pas un pays, c'est Sénégal du réew, xam nga, du amul démocratie, amul justice, amul dara. Xam nga Maham Diallo, yow nga toog ba lépp leeree nii ci mbedd mi, nga toog ba lépp leeree nii ci mbedd mi. Man moo tax bala maa dee yenn dossiers yi ñu naan non, procureur dafa war a autosaisir suñu milliards yi gars yi sàcc, xam nga, suñu milliards yi gars yi dóor nii ci Covid bi. Damay jékki-jékki dégg ñu naan lan la procureur di xaar. Yéen su dee procureur ngeen nar a toog di xaar, bàyyi xoolal, da ngeen di jaay paañ. Man nii su ma déggee nit kuy wax loolu, man damay naan moo xam foo ak foo mën a bokk. Ah, yenn saa yi sax ma dégg koo xam ni patriote la wala passif lay bokk, naa procureur dafa war a autosaisir ci lii. Yéen yaakaar ngeen procureur autosaisir ci lii? Maham Diallo, Maham Diallo, est-ce que moom waroon naa am élément yi mu am yépp ba pare toog di xaar ba audio yi ñëw ci mbedd mi ni tey? Lii mënu ko woon a teel a régler balaa affaire yi di àgg. Moo tax xool ñun gëmuñu leen. Maa xam man naa am yéen ak may seetaan, yaa ngi dégg. Lii moo tax ñun mënuñu leen a gëm, lii moo tax ñun mënuñu leen a wekk, lii moo tax ñun mënoo leen am suñu respect, mënoo leen am suñu confiance. Oui, Abdourahmane, maa lay nuyu. Yaa ngi dégg, Maham Diallo, yow nga am élément yëpp, ñu jox la élément yëpp, nga nekk fi di wër-wërloo tey suba ngoon guddeeg bëccëg ba audio yi ñëw tas ni ci mbedd mi. Yaa ngi dégg, ba pare yéen ngeen bëgg am su ñun ñu respecté leen. Nan leen leen di respecté? Ñun nan la ñu mën a gëmee suñu justice su réew? Nan la ñu mën a gëmee suñu justice su réew ñun? Nan da ngeen ñu koy expliquer? Parce que nan nga mën a amee lii lépp ci ay preuve, yow teeloo génne? Ah, Alaaji, maa lay nuyu di la ziar. Oui, c'est que Alhaaji Mansour, maa lay ziar. Yow nan nga amee mën a amee preuve yëpp? Nan nga mën a amee preuve yëpp, ngay bàyyi ba mbedd mi di ko lijjantil seen bopp? Xam nga, mais ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yenante bi, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ba pare yeneen patriote yi ñu leen di sant, di leen gërëm. Xam nga 14 booy yi dee tamit, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla xare àjjana, oyofal suuf seen kaw, parce que tey ñoom ñoo tax lii lépp leer. Tey ñoom ñoo tax tey lii lépp daal di leer, parce que tey Ousmane, imagine leen bis biñ ko convoqué woon gendarmerie, tey su Ousmane demoon ba dugg seen loxo, kon ñun ñàkk na Ousmane. Kon maam Baye Mbaye Niass MC dootul am occasion pour mën a piéger Adji Sarr ba xam dëgg gi. Xam nga tey su lii lépp amul woon, tey soo leen xeexul woon wàcc joxe seen bakken Ousmane suñ moo tax yenn saa yi ma dégg suñu papa naa fexe boobu Moustapha Diakhaté naa Ousmane Sonko dafa waroon a dem uy ji, lii lépp moom la, ah, dafa waroon a dem gendarmerie. Abibatu, maa lay nuyu di la ziar, la jox sa wàccuwaay. Non, audio yi des na, ab sa audio yi des na, audio yi des na, xam nga audio yi des na lu bari. Waaw, audio yi des na, audio yi moom Adji Sarr, moom Adji Sarr bi ñu ko defee confrontation moom ak Sidi Ahmed Mbaye ak beneen co-masseuse bi yëpp, gars yi dañ ko enregistré. Capitaine yi dañu gendarmerie da leen a jóg bàyyi leen foofu di leen enregistré, ñoom ñuy wax.
Même Adji Sarr bi muy proposé beneen co-massage bi xaalis pour mu génn ci dossier bi, loolu lépp enregistré nañ ko, loolu lépp avocat yi téye nañ ko. Xanaa xamoon ne suñ demoon procès ñoom dañuy daanu. Adji Sarr loolu la xamul. Ousmane Sonko ak ay avocat am demuñu jox lépp Maham Diallo, joxuñu ko lépp de. Li ñu téye moo gën a garaaw, parce que dañ doon xaar jouru procès am. Bis bu procès amoon, yooyu yëpp day génn. Ba Adji Sarr di fay gel boobu xaalis pour mu bàyyi ci complot bi, ba Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye bi leen waa ji di enquête, capitaine Touré ba jóg bàyyi leen fa moom beneen gendarme, parce que benn gendarme bi dafa jékki-jékki génne. Bi benn gendarme bi jékki-jékki génne, léegi capitaine Touré jóg moom it dem ci bureau gendarme, mais bàyyi téléphone am foofu nag. Léegi nag Adji Sarr di wax ak Sidi Ahmed Mbaye, loolu lépp gars yi yor nañ ko ci ay audio. Xam nga tey suñ demoon procès, loolu dañ koy génne, te ñoom sax xamuñu loolu. Yaa ngi dégg? Mais dañu bëgg ñëwaat rek ci suñu justice su réew quoi. Waaw, parce que ñoom dañu bëgg ñun ñu respecté leen. Damay dégg ñu naa respecté leen institution yi, xam nga, ah, Macky Sall ak juge ak mënuñu ko, c'est pas possible, parce que ni ngeen di doxee la. Xam nga, mënoo leen bëgg ñu respecté leen ba pare te yéen maanaam war a doxal yoon. Tey war ngeen a toog ba audio yi di génn nii ci mbedd bi, ah, en tant que xaw ma procureur ak juge ak xam nga magistrat, amuñu, ñun ñoo amul confiance ci yéen. Loolu damaa bëgg mu dugg seeni nopp, yaa ngi dégg, ngeen xam ko, parce que yenn saa yi day jaar ñu jàkkaarloog yéen, wax leen li nekk suñu biir xol, li ñuy xalaat. Yaa ngi dégg? Ku ko wax ak ku ko waxul, loolu moo nekk suñu biir xol. Ku ko wax, ah, ak ku ko waxul. Waaw, ku ko wax ak ku ko waxul, ñun loolu moo nekk suñu biir xol. Damaa bëgg yéen procureur yi, ah, procureur de la République, ngeen xam ni askan bi amuñu confiance yéen. Xëy na da leen di rus, du leen ko wax, xam nga, wala ragal leen du leen ko wax, mais amuñu confiance yéen. Moo tax su ma déggee yenn rapport yi ñu naa OFNAC, xam nga, OFNAC waaw joxe na rapport am, lan la procureur di xaar, lan la procureur di xaar pour autosaisir, ah, jëli kii nu mu tudd sax fan yee bi waajee ne dañoo war a rey Ousmane Sonko, nu waajee tudd sax, Ahmed Suzanne Camara. Damay dégg sax yenn patriote naa procureur lu tax du oo kii. Yéen procureur ngeen di xaar, mais lu tax mënoo leen? Non, man sax du ma comprendre ñun yenn sénégalais sax, man du ma leen comprendre, wala yenn patriote. Est-ce que ab patriote war naa taxaw naa procureur na autosaisir? Yéen da ngeen a mës a gis loo xam ne nii dafa arrangé wul nguur, procureur di ci autosaisir? Kan moo ko gis mës a gis ci yéen? Moo tax su ma toogee jékki-jékki dégg benn patriote naa lan la procureur di xaar, man ça me fait mal. Loolu ça me fait mal. Loolu bu leen ko waxati, bu leen génn seen gémmiñ. Amoo leen ay procureur, procureur APR ngeen am. Loolu dafa war a leer. Juge Maham Diallo ak ka dee ñoo ñëpp Macky Sall lañ fa nekkal, du ñun askan bi gaayen. Su dee man ak yow nag, su dee man ak Absa mii, man ak Absa, ñun ñaari baadool, su ñu amee problème, su boobaa procureur day, xam nga, day kii, day équilibre. Yaa ngi dégg? Su dee man ak Ibrahima ñoo am problème, man ak Ibrahima ay baadoola la na, procureur xam nga ak ay magistrat xoola dañuy équilibre, balance lay nekk nii, dañuy teg fii, teg fii, xool. Mais su dee man ak doomu Macky Sall, doomu Mansour Faye, doomu Antoine Diome, foofu ay procureur amu fa. Loolu ngeen di war a def seen bopp yi. Moo tax loolu bu leen ci xaar, bu leen ci xaar ay procureur. Yaa ngi dégg? Foofu bu leen xaar jàmbaar. Ousmane nag ku Yàlla bëgg la, ku Yàlla dimbali la, Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Ousmane Sonko, imagine leen Ousmane Sonko su doon ci loxo commissaire Keita la daloon, gars yi. Est-ce que yéen a ngi imaginer su doon Ousmane Sonko dañ ko convoqué mu dal ci commissaire Keita? Est-ce que yéen a ngi imaginer Ousmane Sonko su daloon ci nu waa ji tudd, waa ji dem Walfadjri balance, fàtte naa turam. Waa ji nekk balance, nu mu tudd, gars yi, waa jooju, ah, policier boobu noonu. Non, bàyyi bàyyi Ousmane ku Yàlla dimbali la, barki Yàlla. Imagine xool suñ daloon ci genre nit ñooñu, da ngay xool waa ji day ñëw mu ne la non, dama lay kooku suy ñëwee dama koy mandat dépôt. Xoolal jéemu la sax kanji, kanji la, kanji, waaw, ok, kanji. Imagine leen su Ousmane daloon ci genre nit ñooñu. Imagine leen capitaine Touré, capitaine Touré su doon moom mooy kanji. Imagine leen, ah, Ousmane su daloon ci commissaire Keita, ci commissaire Keita.
Est-ce que yéen a ngi imaginer, gars yi? Cottu non, Sénégal moo am ay genre homme de tenue yu soxor yoo xam ni, yu sadique, yu sadique yoo xam ni, ah non, doo sax comprendre. Da ngay dégg gars yooyu su ñuy wax rek, seen iñaan, seen bon, seen xoola, ñoom jéemuñu sax chercher à comprendre. Da ngay ñëw rek ñu ne la non, soo gisee niñ ciy waxee da nga naan non, su ñëwee dama koy def li dóor ko ci kaso bi wala def ko ni. Genre nit ñooñu la ñu am suñu réew. Genre nit ñooñu, ay kanja, ay commissaire Keita, genre nit ñu iñaan yooyu nga xam ni xoolal rey nañ ay nit ci biir kaso yi, barke Serigne Touba, parce que ñoom jéemuñoo comprendre. Xoolal xaalis rek. Commissaire Keita, déglu nañ benn audio keroog mu génne naa xaw mu dama koy fenal, xam nga dama koy def nii di waxaa di avouer, partagé naa ko sax. Ñoo yàq Sénégal, loolu mooy Sénégal, ay genre nit ñooñu. Moo tax Ousmane ku Yàlla dimbali la bàyyi, ku Yàlla dimbali la. Xooleen Ousmane le premier, Sidi Ahmed Mbaye mu ngi ci buntu salon bi di xaar Ousmane Sonko, parce que boobu naar bi envoyé na Ndeye Khady Ndiaye message ne ko maa ngi ci buntu kër gi. Adji Sarr daal di koy envoyé Sidi Ahmed Mbaye, mooy bi ngeen naa mooy bi muy def conférence de presse bi ne affaire bi dama am message bi ma yónnee ko Sidi Ahmed Mbaye. Mais jour boobu Sidi Ahmed Mbaye foofu la fanaan di xaar Ousmane Sonko ñëw. Te Ousmane Sonko jour boobu bis bu ñëwoon, ah liñ naroon mooy xoola bett ko foofu ci biir rek, booy bi yuuxu. Su ko defee ñu ne Ousmane. Kon fan la ñuy mën a setalee Ousmane Sonko ci àdduna? Kon fan la ñuy mën a setalee Ousmane Sonko? Ñoom complot bi loolu lañ ci bëggoon, dañoo bëggoon Ousmane nekk ci biir, xam nga. Mais xoolal le premier ak le deux li Yàllay def. Ñoom ñu nekk di xaar Ousmane Sonko, Baye Fall bi ñëw fa rijaal di xaar, di xaar, di xaar, gisu ko. Sidi Ahmed Mbaye ñëw toog ci buntu kër bi di xaar, di xaar, di xaar, di xaar ba xaddi ba gëmatuñu Adji Sarr. Ousmane ñëw ci lendemain ba, te Ousmane gëjoon naa ñëw. Imaginer suñ fekkoon foofu Ousmane ci biir, kon tey lan la ñuy wax? Moo tax Yàlla, Yàlla, xoolal, Yàlla du nit, Yàlla suñu borom du nit. Gëm leen Yàlla, waaw, gëm leen Yàlla. Mais loolu soo koy wax yàq sa wax la Sénégal, parce que ñun kenn xam kenn ku ne xam na ne ñun 95% Sénégal gëmuñu Yàlla, gëmuñu yenente bi. Soo demee ci almeeri Pikine rek nga xam ni dëkk bi ñii gëmuñu Yàlla, gëmuñu yenente bi. Ñoom pour ñoom lépp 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 ah liggéey moo la koy may, dem ci sëriñ. Yow pour nga am alal, mais yow nan ngay amee contrat di liggéey, nga xam ne yow weer 1 million ngay am, nga ne da ngay dem ci sëriñ pour ñaan lu yokk. Yow sa contrat de travail, xam nga ne weer 1 million nga war a am. Ah yow nan ngay demee ci sëriñ ah di ko ñaanlu pour tëj sa beneen mbokk li, sa beneen mbokk bi? Non, mais ñun duñ ay nit. C'est que lépp mënoo koo wax, da ngay toog ba si yàgg nga ne dëkk bi, xam nga lépp mënoo ko wax quoi. Waaw, lépp mënoo ko wax. Di dem di ñaanlu pour sa alal yokku, di dem di liggéey nit. Almeeri Pikine la fa xew rek. Keroog gis naa benn mareyeur boo xam ne dugg na ci biir géej, génn fa ay paaka yu ñu laxas. Xam nga ay ñoon duñ ay doomu aadama. Ñun 95% si ñun duñ ay nit. Xam nga bëggante wuñu, liggéeyante ba ci sa biir famille laa wax de. Lii du ay wax nii rek. Da ngay bokk ak nit ndey wala nga bokk ak nit bàyyi mu lay liggéey, xam nga, wala mu lay iñaane di la soxo rek. Man lu kenn xamul. Duñ ay doomu aadama, way duñ ay doomu aadama, waaw. Mais nag mooy loolu quoi, mooy loolu. Ousmane moom, xam ku Yàlla sàmm la, ku Yàlla bëgg la, parce que xam naa ne Yàlla bëgg na ko daal, parce que xam nga docteur Al Ousseynou Gaye mi tey Ousmane mënoon naa dal ci beneen corrompu boo xamante ne ni. Xam nga Sénégal dañu bëgg xaalis, Sénégal dañu bëgg kër gu rafet, Sénégal dañu bëgg ay oto, te xamuñu lépp da ngay dee bàyyi nga fa. Ñoom xam du waaw liggéey. Nit day doylu, nit day doylu, nit day doylu. Te ci doylu boobu laay au patriote yi, suñu doom yi ñun. Proposition boobu xaaral ma waxaat ko fii. Suñu doom yi ñun ñi am doom nekk ay patriote ak sénégalais yi may seetaan yëpp, gis nga lii nii pour ñu saafara que sénégalais yi ah gëm Yàlla ba pare bëgg-bëgg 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 maam alal, alalu àdduna, foog ñu yar ci suñu doom. Te dafa am benn signe bu koy def, ma wax leen ko fi tey. Gis nga tabaski ak korité ah ak màggal ak gàmm, tabaski, korité, màggal, gàmm, ak ay 31 décembre ak 24 décembre, suñu jëlul ñun suñu doom yi, suñu joom yi, gars yi déglu leen ma bu baax. Gis nga suñu doom yi, jouru tabaski bu ñu leen tàmmal ne leen par la force dangaa war a sol yére, bu ñu tàmmal suñu doom yi ne la jouru tabaski par la force dangaa war a sol lu bees, Bu ñu tàmmal suñu doom yi ne korité par la force da ngaa war a sol lu bees. Bu ñu tàmmal suñu doom yi que 31 décembre da ngaa war a yor cadeau par force. Bu ñu tàmmal suñu doom yi ne gàmmu wala màggal da ngaa war a dem par force, wala da ngaa war a sol yére par force. Gis nga, psychologiquement ni nga nekkee xale, ñu lay jëndal ne la tey tabaski soo amul yére ngay jooy, ah, wala korité soo amul yére ngay jooy. Tey looloo tax ñu bëri di jaay seen bopp, ay jigéen di jaay seen bopp pour am yére tabaski. Yaa ngi dégg? Di jaay seen bopp pour am yére korité, di jaay seen bopp pour dem màggali Tuuba. Xam nga, psychologique boobu la ñu war a génn ci xale yi. Xam nga, ñu xam ni sa yére bi mën nga ko sol 20 ans, xam nga, parce que nga fóot ko mu set rek. Yaa ngi dégg? Ñu def éducation boobu ci ñoom, dina tax suñu doom yi ëllëg du ñu jaay seen ngor, du ñu jaay seen diin, du ñu jaay dara ci ñoom. Dafa am ay pratiques yoo xam ni ñu ngi koy def, mais loolu mooy dem ba day yàq, day yàq, parce que gis nga tabaski am na jigéen yoo xam ni lu ne dina leen ko jaral. Gis ngeen chaque jour fii Adama photo yi mu doon wane ak vidéo yi, da ngay gis nit naa laa yónnee ma sa vidéo, ma yónnee la temps. Loolu lépp maam yére boo sol moo koy def ci nit. Xam nga, yooyu yëpp dañ cee war a yar suñu njaboot. Xam nga, war leen ne alal du dara, xam nga, yére du dara. Jouru tabaski mën ngaa ñëw sol sa yére 3000 francs, wala sax doo sol yére. Yaa ngi dégg? Loolu lépp for ñu jàngal ko ndax sénégalais yi, ah, nit ñi bañ a jël alal teg ko fenn. Soo gisee liggéeyantu gu metti geeg, xam nga, soxorante geeg, wala yow soo amee doom, soo ngéntewul sol yére, sol or, da ngay defee ne doo dara. Loolu lépp, genre esprit yooyu yëpp dañ ko war a génn ci ñun. Nga war a ngénte, jouru ngénte nga sol lii, yaa ngi dégg? Xam nga, ñëw simple, xam nga, ñu ñëw tudda doom ji, nga rey xar bi, saraxe ko mu jeex. Genre pratique yooyu yëpp, Babacar maa lay nuyu di la ziar. Genre pratique yooyu yëpp dañ ko war a def, xam nga, pour jàngal suñu doom yi maam nan lañ war a dundee ci àdduna. Su ko defee alal du tiital kenn, xam nga, alal du tiital kenn. Mais fekk korité mu ngi jot, tabaski jot, nga wax ne sa doom yëpp dañoo war a sol yére, affaire boobu ñu koy màggaale. Bis bu ñu demee ba màgg, korité jot wala tabaski jot, amuñu yére bu ñu sol, ñii dañuy jaay seen bopp, ñiy jaay seen ngor, xam nga, ñiy jaay seen lépp. Genre pratique boobu nan ko commencé travailler psychologiquement suñu doom yi. Nan jàngal suñu doom yi ne leen korité wala tabaski, ah, wala màggal wala Tuubaa, du par la force da ngaa war a sol yére bu bees. Na leen ko jàngal. Xam nga, man tubaab bi fii da ngay gis koo xam ne yére bi danaa la 20 ans laa ko yoroon ci ginnaaw. Tubaab bi korité du seen fête bii nii, Pâques bi du par la force dañoo war a dem jënd yére. Seen yére daaw yi la ñuy sol wala daawaati jéegi. Yaa ngi dégg? Tubaab bi da ngay gis ñu ngi nii seen fête la nekk nii, parce que ñu ngi ci feetu kii Noël, mais seen ñoom amuñu sax ay xalaat ak yére bu bees laa war a sol ak la laa war a sol ci korité gi, mu nekk seen problème. Yaa ngi dégg? Xam nga wala tubaab bi doo gis sax ñoom seen fête ñu naan si man ban yére laay sol ak lan laa war a ñawloog. Loolu nekk benn préoccupation si seen bépp bopp yi doxal da leen di travail. Sénégal soo gisee ñu bëri jigéen ñi di jaay seen bopp, parce que loolu bi ñuy xale lañ ko def ci ñoom, ne la par la force tabaski da ngaa war a sol yére bu bees, par la force korité da ngaa war a sol yére bu bees, par la force màggal da ngaa war a màggal, da ngaa war a sol yére bu bees. Affaire bi nekk seen bopp di leen travail. Soo ko amul, ah, da ngay gis benn góor bu la yàgg a doxaan mënu laa jot, nga ne li xaama dem jox ko sama bopp ndax mu jox ma 200 000 yi, ma man ci am sama cheveux naturel, ñaw lu ci kërëb kërëb. Xam nga, yooyu pratique yëpp nañ ci bàyyi, nañ ci liggéey léegi suñu doom yi, nañ ko travail ñu màgg ak ngor googu ci ñoom. Sinon Sénégal dina gën a doy waar. Waaw, maa leen di ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay, di wax ne kontaan naa ci yéen, di wax ne maa bu fi kenn wax ay Maham Diallo nag. Xam nga, dossier bi classé ko, dossier bi ñun classé nañ ko suñu bopp. Xam nga, di leen wan ne yéen justice su Sénégal daanu ngeen, yéen ngeen toog ba population bi régler lii seen bopp. Ba pare yéen ngeen bëgg ñu gëm leen wala yéen ngeen bëgg ñu jox leen cër. Ñun mënuñu leen a gëm, mënuñu leen a jox cër, parce que joxoo leen askan bi cër. Soo leen joxoon askan bi cër, mënoo am élément yi yëpp, ah, mënoo am élément yii yëpp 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 yëpp. Xam nga, mënoo am élément yëpp, nga toog nag ba askan bi régleel seen bopp lii. Yaa ngi dégg? Am nga élément yëpp. Juge Maham Diallo fan la doon xaare mooy nga teeloon a jël ne sans ñu ne kat, ah, Maham Diallo kat am na way bu rafet. Xam nga, liñ nit ñi doon njort ci moom kat amul, mais yor nga affaire yi, traîné ko ba audio yi génn na, lépp leer na. Waaw, léegi nag gars yi, Ousmane Sonko dafa war a jot passeport am wala gars yi téye ko ba 2024 rek mu jëlal ko boppam.
Ousmane Sonko mu jot passeport wala passeport bi doyowu ko dara. Passeport bi sax man nan ko téye foofu ba moom bis bu nekkee président mu dem jëlal ko boppam. Yaa ngi dégg? Bu kenn laaj passeport bi, parce que ñun sax ñoo bëggul Ousmane ñëw fii ci kaaw bi, dégg? Ousmane su ñëwee fii ci kaaw bi, ay frais la ñuy dikkal, ay frais, parce que bis bu ñëw salle bi di nga ko loué, di ngeen ko jëndal avion mook ay garde corps mu ñëw meeting fi, amul sens. Diaspora bi Ousmane gagné na ko ba pare. Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy Pastef Italie. Loolu sax dama ko dinaa ci def benn vidéo après, incha Allahu rabbi. Waa Pastef Italie ñu ngi def seen levée de fonds. Yaa ngi dégg? Dañuy ñaan patriote bu ne nga joxe 100 euros. Fi mu ne nii am nañ benn groupe boo xam ne ñu ngi ci 200 personnes, te 200 personnes yëpp kenn ku ne joxe gum na 100 euros. Loolu ñaata la ci xaalis? Xamaguma ñaata la. Yaa ngi dégg? Waaw. Léegi te dafa des ay patriotes yoo xam ne nekkuñu ci biir groupe bi, xam nga, nekkuñu ci biir groupe bu Pastef yi Italie. Ñoom ay sympathisants leen wala ay patriotes nii rek leen, audio yi da leen di sonal. Léegi man dinaa defaat beneen vidéo wan ci numéro bi ngeen di dugal 100 euros yi. Xam nga, dañoo bëgg 500 personnes wala 1000 personnes yoo xam ne ku ne day joxe 100 euros balaa le 7 janvier. Balaa le 7 janvier dañoo bëgg bépp patriote bu nekk Italie, xam nga, ah mat nañ fi 5000, mais dañoo 500 rek lañ bëgg, 500 personnes, kenn ku ne génn 100 euros joxe quoi. Dinañ ci defaat beneen vidéo wax leen ci ban numéro. Fi mu ne ni ñu ngi ci groupe bi, mat nañ fa 200 personnes nag, kenn ku ne joxe gum na 100 euros pour suñu nemmeeku tuuru Italie fii. Naka ñeneen ñi def noonu, ñu jël xaalis boobu yóbbu ko Sénégal, parce que li des ci élection yi barewul te gars yi foog ñu yor xaalis. Xam nga, beneen bi mooy ñun patriote, loolu lépp dinaa ci ñëw. Xam nga, loolu lépp dinañ ci ñëw parce que loolu dinañ ci ñëw sax, parce que Pastef moom dafa war a gëm boppam kese, bu mu yaakaar ci kenn pour falu quoi. Mais loolu après dinañ ci ñëw, parce que Pastef moom pour mu gagner 2024, bis bu yaakaaree ci keneen, xam nga. Waaw, bu ñu yaakaar ci kenn, nañu yaakaar suñu bopp, nañu def la massification, nañu dajale suñu xaalisu bopp, nañu def lépp. Gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, xam nga, di leen jaajëfal, di wax ne leeroon na bu yàgg. Man xaaruma audio yi pour comprendre ne Adji Sarr day fen. Yaa ngi dégg? Xam nga, Adji Sarr day fen, xaar ñu woon audio yi. Mais nag c'est dommage pour la justice de notre pays que ngeen toog, xam nga, yor lépp war koo àtte ci yoon, sénégalais yi gën leen a jox tër, ngeen toog ba sénégalais yi lijjantil affaire bi seen bopp. Xam nga, muy lu ñaaw ci Maham Diallo, muy lu ñaaw ci procureur de la République. Yaa ngi dégg? Waaw, moo tax man gëw ma leen, man gëw ma leen, man aw ma benn sentiment ci yéen ne que ñun ngeen fi nekkal, muy procureur de la République, muy juge, xaw ma, premier cabinet, doyen des juges ak yéen ñëpp. Man dama li ma gëm rek mooy nguur ngeen fi nekkal, Macky Sall ngeen fi nekkal, xam nga. Waaw, mais ñun baadoo lay, xam nga, nekkaloo leen fi, lijjanti woo leen ñu, xam nga, ñun sentiment boobu lañ am ci yéen, te day baax ñu taxaw ak yéen, jàkkaarloo ak yéen, wax leen ko, parce que da ngeen di seetaan live yi. Yaa ngi dégg? Tey policier boobu tey rayoon suñu frère boobu Seex, Ousmane Sylla, maa lay nuyu di la ziar. Tey policier boobu noonu rayoon suñu frère bi Cheikh si mars bi, ndeysaan, vidéo boobu nii laa ko seetaanee direct fii. Xam nga, comme ñun ñu ngi doon seetaan affaire yi en direct, te boobu bàyyi nañ Ousmane, boobu Ousmane libéré nañ ko ba Ousmane di ñibbisi, boobu gars yi ngi zibile di dox di ñibbisi, boobu xeex bi jeex na. Man li ma gën a metti ci mbir mi mooy boobu xeex bi jeex na, bi ñuy rey Cheikh moomu noonu, bi ñu koy dóor bal noonu, policier bi visé ko di jàng tiire ci moom, boobu xeex bi jeex na, boobu gars yi libéré nañ gars yi ba gars yi di ñibbisi. Barki Serigne Touba, nii laa ko seetaanee direct fii laa toog, mu tiir, mu visé ko, jam ko. Ma yónnee ko buur news ci saa si laa ko envoyé, ne ko buur rey na nit de, rey na nit. Xam nga, di saaga ndey Macky Sall jour boobu. Ma ne xoolal lii rek, parce que ñoom suñ teeloon na libéré Ousmane, xëy na kooku du dee. Suñ ko teeloon a bàyyi jour boobu, boo waa Parcelle génnuñ, parce que waa Parcelle ñu ngi génn ay côté 9 heures 10 heures defe naa lañ génne, xam nga, commencé yëngal foofu. Te boobu bi ñuy bàyyi gars yi fële, ñoom ndeysaan, comme neewuñu di connecté, xamuñu ne bàyyi nañ Ousmane Sonko. Ñoom ñu baare tali bi nii rek, booy bi nekk ci kanam, xam nga, ñu rey ko nii. Xam nga, loolu man dee boobu moo ma gën a metti, dee boobu moo ma gën a metti ci tey. Te da ngay gis ay naafeq, ay fenkat naa loolu montage la quoi. Xam nga, gars yi ñu ngi leen di bàyyi fii, di leen ziar, leen jaajëfal, di leen wax ne bu leen gëm benn procureur de la République, te bu leen xaar ci ñoom.
Gis ngeen rapport yi génn, rapport yi génn, ñu sàcc suñuy milliards. Man bëgguma dégg ci ab patriote mu naa lan la procureur di xaar. Wax boobu doxoo daf may déranger quoi. Ngir Yàlla, yéen xam ngeen yéen lan ngeen di xaar ci procureur de la République? Dara. Li fi mën a changer li mooy ñii ñu jële leen fi, ñii nañ leen fi jële. Rapport yi amoon depuis 2000 nag ba tey, xam nga bi ci ñu ngi ko bind lépp, bépp rapport la ñuy ñëw. Képp ku sàcc suñu 500 millions, man na la kaa may, mais ku sàcc suñu 1 milliard, bàyyi xoola, depuis jamonoy Senghor sax da nga kaa war a indiwaat. Man sentiment boobu laa am. Nee naa leen man maa gën a radical Ousmane Sonko 100 000 yoon. Ousmane moo ñu gën, parce que man métit bi nekk sama xol ma ko doon xeex pendant des années. Yaa ngi dégg, may am naxaru xol, ah, di am naxaru xol. Moo tax Ousmane ne cëpp ci làngu politique gi rek, ma ne ki ma doon wër a ngi nii. Ousmane bi ma koy topp, xaw ma ne parti politique la yor. Damaa dégg mu wax rek benn wax, ma ne waa jaa ngi nii. En tant que man du ma intellectuel, du ma dara. Premier jour Ousmane Sonko wax ci télé, xaw ma 2016, ah, 2015, laa ne man ki ma doon wër gi, xaw ma sax ne woon sax politicien, laa ne ki ma doon wër a ngi nii. Fekk man dama amoon li muy wax, sentiment boobu man laa amoon pendant des années, gisuma ku ma ko fajal. Suñuy milliards, képp ku lekk suñu 500 millions, ah, képp ku ko sàcc, mën na laa baal, garaawul, 500 millions garaawul. Mais képp ku sàcc suñu 1 milliard, 2 milliards, 3 milliards, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 29 milliards, 94 milliards, ah, dañ ñu koy delloo par la force. Moo xam dee nga, moo xam dund nga, ak képp koo mën a doon. Ñi dee te ay ñoom nu mu tudd sax, ay ñoom Tanor Dieng, su dee sàcc nañ suñu alal, ay ñoom Djibo Ka laa la wax de. Man sama yoon neew ci. Dama leen di wax ne ñun ñoo gën a radical Ousmane, pour muy leer ci yéen. Su dee Tanor Dieng dafa sàccoon suñuy milliards, da koy ñëw xoola, dañuy dem ci njabootam, ñu delloowaat ñu suñu xaalis. Man sentiment boobu la am, du ma leen ko nëbb de. Man pour wan rek ne leen ñu topp Ousmane ñoo gën a dee sax Ousmane. Ousmane ñun moo ñu gën. Waaw, képp ku sàccoon suñu alal, moo xam dee nga, moo xam yaa ngi ci bàmbeel, moo xam foo mën a dem, dañuy delloowaat suñu xaalis. Waaw, parce que Sénégal ñun waruñu woon a génn réew mi di tukki. Kenn ku ne da nga waroon a toog seen biir kër di liggéey Sénégal, di wàcc, di gis say waajur, di nekk ak say xarit, xam nga, di bëggee. Da ngeen defee ne di génn nekk ci kaaw bi nii dafa neex. Neex na soo gëmatul Sénégal, génn kaaw dem États-Unis, ah, dem Angleterre, dem France, dem fa, neex na. Su dee yow gëmatoo Sénégal, su dee yow doo ñibbiwaat, dafa neex, parce que di nga jënd kër fi nga dëkk, di nga génn di dem boîte, xam nga, di nga génn di dem restaurant, di nga dund, di nga sol ay yére yu set, lijjanti joota Sénégal. Mais day metti trop yow nga bëgg Sénégal, bëgg a delluwaat sa dëkk. Yaa ngi dégg, loolu day metti ci yow. Chaque jour da ngay souffrir parce que da ngay topp kaa. Tey ñun nii ñuy amee information, ñu bëri Sénégal doo amee information noonu. Waaw, Modou Dieye, maa lay nuyu, le grand patriote. Ñun ni ñuy amee information di topp kaay, man su ma nekkee Sénégal dootuma am information, xam nga, parce que dëkk bi ci boobu moo jaxasoo. Waaye dëkk ci boobu moo jaxasoo. Soo nekkee Sénégal yaa ngi tal loo lekk ak loo naan ak loo kii, xam. Waaw, képp ku sàcc suñu alal daal, xam nga, depuis 1960 ba tey, su mettee 500 millions mën na la kaa may garaaw, mais 1 milliard ku ko sàcc da nga koy delluwaat. Waaw, ñu def ci ay université yu baax, def ci ay hôpital yu baax, am ay mbedd yu yaatu, xam nga, yoo xam ni waa kër gee mën nañu seeni oto mën nañuy gaare ci buntu kër gi, waa kër gi seeni oto di gaare ci buntu kër gi, am ay mbedd, am ay rigole, lu taw dem, dëkk bi set. Soo jëndee sol say dàll yu weex, man kaa sol Yëmbal googu moo dujjee dëkk, xam nga, ah, ñu yaatalaat Yëmbal, tali jàll noonu, ñu yaatalaat ko, kër yi nekk ci kaw tali bi ñu toj ko. Su ko defee Yëmbal am ñaari voie, ñaari aller, ñaari retour. Ah, Yëmbal ngay nekk, benn oto panne na le croisement tali jàll, xam nga, dootoo mën a jàll, dootoo mën a jàll, parce que benn voie la, aller retour la. Ñaari super suñ taxawee nii gaan, kenn ku ne sa saxaar di génn, ñi nekk ci biir xoolal say bëti day xonq cuy. Yaa ngi dégg, ñi dëkk Yëmbal yëpp saxaar si di leen bëgg a rey. Te alal jooju yëpp tey mënoon nañ ko xoolal defar jàmm gën, xoolal am ay mbedd yaatu, xam nga, ñu defaraat ko, ndox mi di dem, ay tali karo, xam nga, ñu yaatalaat, defalaat dëkk bi, assainissement bi bàyyi nga mën a toll xoolal Fass Mbao di gis Pikine nële, lépp yaatu, ñu defaraat dëkk bi. Ah, mais loolu lépp gars yi jël alal ji, xoolal, sàcc nañ ko bu yàgg. Lii rek moo lay wan ne ay sàcc lañ ci Covid 19 bi rek. Mais suñu xaalis par la force da ngeen ñu koy delloo.
Par la force da ngeen ñuy delloo suñu xaalis. Par la force li ngeen sàcc, barki Serigne Touba, da ngeen ñu koy delloo. Kon gars yi, continuer leen combat bi, xam nga, nañ leen continuer combat bi. Instant bi 14 mois moo des. Nañ leen def la massification, def leen ni Mamadou Dieye, xoolal, wàcc leen sur le terrain, dem leen defar ay fly, gars yi, xam nga. Dem leen tàppelu, dem leen tàppelu ay fly yu bari, commencé leen a dugg ci Njaga Njaay yi, yaa ngi dégg? Dem leen ci Njaga Njaay ni ko Mamadou Dieye doon defee, xam nga. Dem leen ci garage Petersen, instant bii la combat bi. Xam nga, waa wàllu ñoom dinañ ñëw ci yéen. Gis nga, ñun dañoo defaroon suñu ay xool ay fly, xaw ma 300, xaw ma 400, di dem pour ñu voter leen, mais ñu ngi commencé gis ne yéen ak ñiy war waa wàllu. Loolu tamit dinañ ci ñëw, parce que gis ngeen ñaari député yi, ah, ñaari député yi ñun Italie, te xam kenn ku ne xam na ne diaspora bi, ñun diaspora bi ci boppam, ñun Pastef rek mënoon nañoo gagné diaspora, ñun Pastef, xam na. Mais waa wàllu bàyyi un peu de ngor quoi, ngir Yàlla, un peu de gore, un peu de gore. Xam man maa ngi dugg fii di génn sama live nag, noonu la, lu ne laay wax, yaa ngi di xam nga lii yii idée sax mu ngi doog a ñëw ci man, parce que lii dañ ci waroon def beneen live, mais xaw ma ndax dinaa amaat occasion bala déet. Waa wàllu, xam nga, ah, yéen ñu jàppale leen, jox leen fii Italie ñaari député, jox leen France, te kenn ku ne xam ne diaspora bi ñun ñoo ko yàgg gañe. Yéen même waa Yewwi suñu indee seen motion de censure, même su leen ko yëgalul sax, yéen pour bañ Macky Sall rek da ngeen a waroon a voter, mais waroon de naa ay yëgaluñ ñoo, loolu ay prétexte la, loolu ay prétexte la. Xam nga, defoon nañ audio nag, def vidéo ne leen ñu ngi leen di votel, yaa ngi dégg, ñu ngi def ay sacrifice pour ngeen dugg. Bis boo leen duggee na ngeen ñu respecté, mais respecté woo leen. Loolu dinañ ci ñëw. Mais man li ma bëgg a wax rek mooy gars yi, il est temps, dafa jot, dafa jot ngeen dem defar ci lii, xool des fly, xam nga. Xam na wax gars yi, ah, il est temps, def leen, wàcc leen, xoolal, wàcc leen sur le terrain ngir Yàlla yenente bi. Xoolal, heure bi jot na, heure bi jot na pour ngeen wàcc sur le terrain, commencer la massification. Bàyyi massification jarul di dajalo ay mbooloo yu bëri. Massification jarul xaalis. Wàcc sur le terrain jarul xaalis. Bàyyi lii, yow mi dëkk Yëmbal moo téye yow tey mën ngaa ut benn patriote, moom croisement Yëmbal lay taxaw, dugg ci super yi jëm Fass Mbao, yow nga jël jëm Caaroy, Pikine, yaa ngi dégg, ñi nekk Parcelle def noonu. Xam nga, defar leen ay fly, commencé wàcc sur le terrain. Xam nga, affaire bi jarul xaar Ousmane Sonko, jarul koo xaar. Fi mu ne nii Ousmane Sonko defatul nemmeeku tour, lépp taxaw na, yaa ngi dégg. Affaire yi warul demee noonu, affaire yi warul demee noonu. Man aw ma, man amatuma ku may massifier, moo tax du gisatoo leen ma ci terrain bi rarement. Kan laay massifier? Amatuma ko, parce que massifier naa ñëpp. Fi mu ne képp ku ma dem di waxal, waxoon naa ak moom ba pare. Xam te diaspora bi xam ngeen ne mat na. Waaw, kon yéen ñi nekk Sénégal, man pour man dafa jot chaque dimanche ngeen wàcc, chaque dimanche ngeen wàcc. Jaa ngeen jëf patriote yi, merci beaucoup.